TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Maa gën ci lum masa wax.
Allah.
Sama lépp naa duma la xam leen ne may Qur'an.
Allah.
Leer laa gu ñëw ngir nit ku ma jàpp dootoo.
Allah.
Sama lépp sotti jole. Man maa di Alqur'an.
Allah.
Day rambu biir bàmmeel ku ma tënku dootoo.
مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Diina yaatu na.
Toolu diina yaatu na.
Bay sa war de moo ñu war.
Bay sa war de moo ñu war.
Ànd leen te bokk xol.
Ànd leen te bokk xol.
Digle Yàlla benn la.
Digle Yàlla benn.
Aha, sëriñ daara wan ñu yoon.
Sëriñ daara wan ñu yoon.
Yàlla moo ñu boole woon.
Yàlla moo ñu boole woon.
Alastu bi rabbikum.
Alastu bi rabbikum.
Ñépp ànd ne ko waaw.
Ñépp ànd ne ko waaw.
Sëriñ daara wan ñu yoon.
Sëriñ daara wan ñu yoon.
Yàlla moo ñu boole woon.
Yàlla moo ñu boole woon.
Alastu bi rabbikum yamin.
Bi rabbikum.
Ñépp ànd ne ko waaw.
Ñépp ànd ne ko waaw.
Sëriñ Alaaji wan ñu yoon.
Sëriñ Alaaji wan ñu yoon.
Yàlla moo ñu boole woon.
Yàlla moo ñu boole woon.
Alastu bi rabbikum.
Alastu bi rabbikum.
Ñépp ànd ne ko waaw.
Ñépp ànd ne ko
Yamin. Sëriñ Alaaji wan ñu yoon.
Sëriñ Alaaji wan ñu yoon.
Yàlla moo ñu boole woon.
Yàlla moo ñu boole woon.
Alastu bi rabbikum.
Alastu bi rabbikum.
Ñépp ànd ne ko waaw.
Ñépp ànd ne ko
Yamin. Sëriñ Fallu wan ñu yoon.
Sëriñ Fallu wan ñu yoon.
Yàlla moo ñu boole woon.
Yàlla moo ñu boole woon.
Alastu bi rabbikum.
Alastu bi rabbikum.
Ñépp ànd ne ko waaw.
Ñépp ànd ne
Jàngee ci bismillahi rahmaani rahim. Baye Abdou, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Xale bi bis bu njëkk bi mu njëkkee wax baasiin miim, ci la ñu jéggal yaayam, jéggal baayam, jéggal xale bi, jéggal sëñ daara bi. Waa ki jàng alquranul karim ba mokkal ko, tari ko nag, kooku kon ñaata junni junni nit la war a ràmb ci xeetu ndeyam ak xeetu baayam? Loolu kenn xamul nu mu toll, sëñ Sidi. Kon soxna màggat mii, ñaata nit la war a dugal àjjana ci xeetu ndeyam ak xeetu baayam, kenn xamul nu mu toll. Loolu nag kenn mënu koo fay sëñ Alxaaji mee toog. Gàcce nga laama, jërëjëf Diouf. Yàlla na jataay bi yàgg lool te daar ji sax, barke borom Tuubaa.
Dañ koo tuddee Sëriñ Fàllu Mbàkke Jumaada, di koo xam ni it ku ko xamut tamit dégg nga ko, te ku ko xam baa nga dégg ko ci lenn rek nga ko xame, ci lenn rek nga ko déggee, muy liggéeyub sunu borom bii te mooy diine lislaam, ci ay taxawaayam yu am solo lool, ci di ko yaatal, di ko jàngale, di ci yare, di ci woote, di ci soññee, di ko xemmemloo nit ñi ci kemtalaay kàttanam. Diirub dundam yépp mu jox ko lislaam, dundam gi yépp it mu jox ko sëriñ bi ci liggéeyal ko ci toolam bii di lislaam ak toolam bii di alxuraan. Kon ku mel noonu suñ ko taamoo tudde ko lu mel nii, day mel ni kon liñ war a def rekk lan def. Kon xëy na dees na ci ñëwaat ci lu gën a yaatu. Sëñ Fàllu Mbàkke Jumaada, ñu di ko ñaanal suñu boroom dolli ko njéggal ak yërmaande, te lim fi bàyyi lépp sunu boroom teg ci loxo, barke Xaadimu Rasuul. Mu mel ni it njabootam yépp teew nan, njabootam yépp teew nan ci bis bi.
Ca bopp ba Sëriñ Moustapha Mbakke mi nga xam ni mooy jëwriñam teew na ànd ak mbooleem ay rakkam. Bokk na ca ñamu àndal Sëriñ Seexuna Mbàkke, waaye bokk na ca ñooña Baay Sëriñ Mbàkke, niki noonu Sëriñ Murtada Mbàkke ak Sëriñ Xaadim Jóob di jarbaat ci Sëriñ Fàllu Mbàkke Jumaada ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lan àndal. Kon day mel ni waa kër gi yépp teew nan, ndax bu ca kenn teewoon rek yóbbaale ñépp, rawatina nag ñii ma lim ñépp ak ñan àndal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay yi ak teewaay yi, rafet na lool. Niki noonu Sëriñ Ilimaan Mbàkke moom it teew na ci jataay bi, ànd kook Sëriñ Alaaji ak mbooleem ñi mu àndal. Xëy na jommul ni am na beneen liste boo xam ni dina indi tuuru kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay, bu ko defee ñu mën koo jàllale. Bu ko defee mu mel ni kon ñu ngi ci biir programme bi ngir diglu xale yi nga xam ni ñooy gunge. Incha allahu rabbi, bu demee ba ca kanamit am na xale boo xam ni moom la Yàlla dogal mu wattu téere borom bi. Bu demee ba waxtu wa jot, incha allah danañ ko teeru, tatagal ko, dalal ko. Ginnaaw buñ ca noppee it, mel na ni am na ay kàddu yoo xam ni war nañ koo jibal. Bokk na ca kàddu yooya donga yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, jaar ci loxoy Sëñ Alaaji, tey mbooloo yu limoo limu, am na kuy wax ci seen tur, muy Sëriñ Mbàkke Faajama. Ki nga xam ni it moom lan dara jaale bis bi di Soxna Sooda Jóob, moom it incha allah am na fi kàddu. Niki noonu it kàddu ndeyi daara yi, ndeyi daara yi ñoom it Soxna Amiloo Jeng incha allahu rabbi dana wax ci seen tur. Niki noonu it waa kër Sëriñ Fàllu Mbàkke Jumaada gi ma doon tudd léegi, nga xam ne ñoom lañ tudde bis bi, dina am ku wax ci seen tur. Sëriñ Moustapha Mbàkke incha allah kon mooy wax ci seen tur wala kum yabar rek ci njaboot gi. Bu ko defee it kàddug daara ji mooy war na fee jàll, ci ki ko war a jàllale mooy Sëriñ Fàllu Kan incha allahu rabbi. Day mel ni kon loolu mooy lenn ci li nga xam ni tiim nañ ko tam bokk ci programme bi. Bu ko defee kon dañuy taxawandi foofu rek. Ku ñu wax Sëriñ Abdourahmane Guèye, moom it di kenn ci ñi nga xam ni dañ leen a cërale ci bis bi. Sëriñ Abdourahmane Guèye moom it ab délégation teew na, ndax mbooleem ay rakkam ak soxnaam ñoom ñëpp teew nañ fi, teewit ci turam. Bokk na ca ñooñ Sëriñ Mamour Guèye, niki noonu Sëriñ Abdul Xaadir Guèye di jàngalekatu alxuraan, Soxna Nday Maram Guèye moom it di mag ci ñoom, waaye niki noonu ànd ak soxnaam Soxna Astu Gaawaan Njaay. Kon ñoom it teew nañ ci jataay bi, ñu leen di jaajëfal bu baax ci teewaay bi. Bu ko defee kon dañuy taxawandi foofu rek, daal di wéyal liggéey bi, tey sàkku ci mbooleem yi nga xam ne ñi ngi fi ñu gën a ànd aku teewlu, ndax sunu boroom daa waxoon ci Alquraan ni: wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuun. Bu ni jàngati Alquraan, na ngeen koy diglu te di ko teewlu. Na ngeen ni cell di ko diglu waaye di ko teewlu. Nee na loolu su ngeen ko defee da ngeen am yërmande sunu boroom. Te ñun ñi fi nekk ñëpp jàpp gëm naa ni soxla nan lool te yittewoo lool yërmande borom bi. Kon nag ñun ñëpp ñu maase ci teewlu akuk dal, incha allahu rabbi, diglu gone yi ñu jàng alquran, ñu doxal kon ba ci kanam.
الرحيم.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا إن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهادا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
حسبك، ما شاء الله.
صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا صدق الله العظيم.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.